Mbokk yi, gannaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di balal àq te di leen bal xaq, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Xam ngeen ne kat sunu borom daf ñoo bind jaar lañ ci ay ñaari waajur, wu góor ak wu jigéen. Ñun ñëpp mu jaar lañ ci ñaari waajur, lu dul ñu néew ñoo xam ne ci ay kéemtaanam ñii amuñu benn waajur ku mel ne Adam, ñii benn waajur rek la ñu am ku mel ne yonte Yàlla Isaa. Loolu ñii nga xam ne ci misaalu kéemtaanu sunu borom yi la, ñëpp daf leen a am fu mu leen jaarale, muy ci diggante ñaari waajur. Sunu borom nag fonk lool ak njaboot, fonk lool ay waajur, bëgg lool yow mi nga xam ne daf laa jaarale ci diggante waajur wu góor ak wu jigéen, nga fonk sa waajur yooyu, nga rafetal jëme ci ñoom. Mu leeral ko boppam, wàcce ci ñaari aay yoo xam ne aay yu mat a setantal la ci ku ne ci ñun, ngir lépp loo xam ne war na dox suñu digg ak suñuy waajur da ko caa leeral. Te bu ñu ko bàyyee xel ñaari aay yooyu te di ko setantal, amaa day dootuñu ñaawal wala ñu def leneen loo xam ne waruñu ko jëmee ko suñu digg ak suñuy waajur. Ndax xam ngeen ne kat li gën a tedd, waaye li bokk ci li gën a tedd muy ngërëma Yàlla, mënees na ko am jaar la ko ci ñaari waajur, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, wax ne ridal rabbi fii ridal walidayni, wax ne ngërëmal Yàlla day mu ngi ci ngërëmal Yàlla, waaye meru Yàlla mu ngi ci meru ñaari waajur. Kon ngërëmal Yàlla nga xam ne Yàlla moo ne lu màgg la, mënees na ko am ci topp ak toppatoo say waajur. Sunu borom wax ne man Yàlla day maa leen digal ngeen jaamu ma te bañ maa bokkaale dara, ngir Yàlla kat dafa fiir lool ci nguuram gi, bëggul kenn ku jaamu keneen wala leneen lu dul moom, waaye bëggul kenn ku jël ab cër bum moom jox ko keneen. Bi mu ñu digalee lii ba noppi nag, lam ca teg mooy ñu rafetal suñu digg ak suñuy waajur. Wa qada rabbuka allaa taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Bu yemoon ci ne na ngeen rafetal seen digg ak seeni waajur rek, mbokk yi, mu doy, ngir ku ne ci ñun jox na la am xel ngir nga mën a xam la rafet ak li bon. Nga xam ne lépp loo xam ne dégg nga ko muy lii kat boo ko defee say waajur danañ ci bëgg te muy lu neex Yàlla. Ñu bàyyi xel ne kenn du topp mbindeef ba def lu neexul Yàlla. Kon li muy wax ne na nga topp say waajur mooy nga topp leen ci lu neex Yàlla. Waaye ñooy bu lay gërëm, fi nga ci mën a amee ngërëm Yàlla mooy ñu gërëm la ci lu neex Yàlla. Ndax bëri na ñoo xam ne ñu ngi gërëm seeni doom, mbokk yi, bay jooy waajur wu jigéen wala waajur wu góor di wax ne man de sama doom ji gërëm naa ko lool, ba di tuur ay rongoñ, waaye ndax ca lam ko gërëm lu neex Yàlla la? Loolu mbokk yi ab laaj la. Kon topp gii suñu borom ne na nga leen topp mooy nga topp leen ci lu neex Yàlla. Ndax sa waajur de bu la yéene woon sàngara ci misaal, sàngara ku ne xam na ne sunu borom moo ko xaraamal, lim la digal lépp nga topp say waajur, doo leen topp ci loolu, ci dem di leen jëndal loo xam ne dafa xaraam, wala di leen topp ci loo xam ne sunu borom daf ko bañ. Waaye sunu borom yemul foofu ci digle yi, mu ne imma yablughanna xindaka alkibara ahadahuma aw kilahuma fala taxul lahuma uffin wala tanharhuma waxul lahuma xawlan karima. Mu ne bu fekkee kenn ci ñoom day ak mag da ko dikkal, wala ñoom ñaar ñëpp sax ñu jëm mag, ndax nit ki sunu borom mën na koo tawfeexal muy màgg ci ay kanamu waajuram, ay waajuram di jëm mag ba ak màggat dikkal leen. Mu ne ak màggat bu leen dikkalee, te ku ne xam na ne màggat kat dafay ànd ak lu bari naqari deret, Mu ne bu leen topp ci naqari deret googu, bu leen wax wax yu naqari lu mel ni mbas wala mbepe wala buqul mala wala cim wala nga leen di ciibatu mbokk yi. Mu ne lu mel nii de bu leen ko wax mukk. Waaye wala tanharhuma, bu leen biccingal, bu leen gëdd. Mu ne waxul lahuma xawlan karima, na ngay wax ak ñoom wax ju tedd. Ndax ku ne xam na ne waajur day dafa son lool ci doom. Ku ne ci ñoom am na loo xam ne moom loolu sunu borom digal. Waajur wu góor bi ñu ne ko demal nga wuti indi loo dundalee sa soxna ak sa njaboot. Waajur wu jigéen mi moo ëmb 9 weer, mettit yu ne mu daj ko ci ba bakkenam sax mën caa rot. Ndax gis ngeen ne soxna yu bari ñu ngi faatu mbokk yi ci seeni ëmb, coono yu méttee métti ñu di ko daj. Nga xam ne wax nañu ne mettit bi nga xam ne jigéen moo ngi koy daj ci buy imbi, mooy buy accoucher, bokk na ci mettit yi gën a tar, bokk na ci mettit yi gën a métti yu mettit yi mën a am yëpp. Loolu lépp mbokk yi mu ko daj. Bi nga juddoo li muy lekk lépp da koy xool ngir da lay nàmpal, te lim lay nàmpal mooy la muy lekk rek. Waaye boo jooyee mbokk yi dootul am jàmm, nga koy xañ ay nelaw guddi, soo feebaree dootul am jàmm, nga boole kook say bangi bangi lu ne nga dugg ci lépp mu di la toppatoo, waaye di ci ànd ak mbégte. Te bu la toppatoo woon amaa doo màgg ba mën a am li nga am. Mu ne kon ñoom day bu ñu màggatee na nga xaar loolu ñu xam ne doon nañ ko def ba nga nekkee ndaw, di la toppatoo, di def sa bànneex. Mu ne kon bu leen biccingal, bu leen gëdd, bu leen yooxu, na ngay wax ak ñoom wax ju nooy. Waaye mu ne ak noo mën a mel, ak daraja joo mën a am, poste boo mën a am, alal joo mën a am, lu mu bëri bëri, mu ne mbokk yi na ngay wane ak suufe sa kanami wayjur. Waxfid lahuma janaa zulli min arrahmati waxul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mu ne say waajur yi mënoo rëy ci ñoom, mënoo ngand ngandalu ci moom, ci ñoom. Du poste, du daraja, du maqaama, du alal, du lenn loo war a am ba war a mën koo wane ci say ñaari waajur. Moo tax suñu boobu ne na ngay wane ak toroxtaange ci seen kanam, na ngay wane ak suufe ci seen kanam, ngir gat gannaaw Yàlla lépp ñoom la. Waaye na ngay ñaan Yàlla, di leen ñaan Yàlla suñu borom, di wax yow suñu borom day sama ñaari waajur yii na nga leen yërëm ni ñu ma yërëmee woon bi ma nekkee ndaw. Bokk suñu borom soññ lool ci jëflante ak suñu waajur yi ci rafetal gi, wax ci aaya yu bëree bëri ba sax soññ la ci say waajur wu jigéen ëmb gi nga xam ne ëmb na la ko 9 weer, contraction yu méttee métte bu ci ne mënuñ koo faat. Mu ne loolu na nga koy bàyyi xel. Waaye nag leen di sant ñoom say waajur ni ngi may santee man Yàlla. Wa wasayna al insaana bi walidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an iskuru lii wali walidayya ilayya al masir. Mu ne nang leen di sant, waaye dafa jël cant gi nga war a sant Yàlla boole ko cant gi nga war a sant say waajur, ngir moom mi nga xam ne sa waajur wu jigéen dafa la am bu 9 weer, coono yu ne mu da ko daj, mettat yu ne mu da ko daj, mooy loolu na nga koy bàyyi xel. Waaye mbokk yi, toppatoo ay waajur yi ak topp leen lu màgg la. Moo tax Yàlla ko yentam wax ci lu bëree bëree bëri. Moo tax li gën a màgg wala li bokk ci yi gën a màgg muy jihaad ci yoonu Yàlla, mënees na koo def ci topp ñaari waajur. Ndax am na ku ma sa ñëw ci yonente bi alayhi salaam ne ko yaa Rasulullah, man day dama bëgg nga sol ma militaire, nga takk, nga jàjj ma, wala nga Boole ma ci ñi nga xam ne ci arme bi nga xam ne dañuy dem di xeexi di xare ji. Yonente bi laaj ko ne ko ndax say waajur ñu ngi dund? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dellul fa ñoom, foofa la sa àjjana nekk. Mooy lan? Mooy jihaad gii mu bëggoon a def ngir di ci bëgg àjjana. Yonente bi ne ko demal nga wër sa bànneexu waajur, demal nga topp seen bànneex, ca foofa fa la sa jihaad nekk, foofa fa la sa àjjana nekk. Loolu li muy firndeel mooy jamono ji ñu nekk nga xam ne jihaad amatut, yor ay ngànnaay di jihaati amatut, waaye am na geneen jihaad gu am gannaaw jihaad nafsi, mooy topp ak toppatoo waajur yi ak rafetal jëmee seen biir. Lii lépp day wane rek màgg goo xam ne toppatoo waajur ak rafetal jëmee seen biir màgg na ko. Moo tax am na keneen ku ma sa ñëw ci alayhi salaam ne ko man ne dama bëgg a jaayante ak yow, waaye nag bi may ñëw ci yow samay waajur maa ngi leen bàyyi ñuy jooy ngir xëy na ñëw gi may ñëw fi yow neexu leen. Yonent bi la la ko tontu, def ko ne dellul ca ñoom nga reetaan loo leen mi ngi leen jooy loolu woon laata nga ñëwaat. Irjih ilayhima wa adhikhuma kama abkaytahuma. Dellul fa ñoom ni nga def ba jooyloo leen, delluwaatal nga def ay pexe ba reetaan loo leen balaa ngaa ñëw ci man. Waaye mës nañ koo laaj moom yonente bi alayhi salaam ne ko jan jëf mooy jëf ji gën a màgg? Mu ne julli ci waxtu wa ak topp say ñaari waajur. Moo tax mu waxoon ne bàkkaar yi gën a màgg la ci njëkk mooy lan? Mooy bokkaale Yàlla. Waaye ñaareel mooy lan? Mooy say ñaari waajur. Moo tax mu wax ne képp koo xam ne day mooy nga say ñaari waajur, xeetu àjjana sax du la xeeñ. Loolu mbokk yi lu mët a bàyyi xel la. Li lépp day wane rek màgg gi nga xam ne topp ñaari waajur màgg nañ ko, ak rafetal gi nga xam ne war nga ko rafetal jëme seen biir, di dox seen bànneex, di topp seeni ndigal, di bàyyi seeni tere. Waaye lépp loo xam ne wax ju neex la, lépp loo xam ne lu rafet la, wala gis nga ko muy lu baax, muy lu neex loo xam ne boo leen ko yëtee danañ sa bëgg, nga fexe koo def, ndax foofa la ngërëmal Yàlla nekk, ci ñoom nga mën a sàkkoo ngërëmal Yàlla. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Moo tax yonent bi wax ne ay waajur de kenn mënu leen a fay. Bu fekkoon am na kenn koo xam ne mën naa fay waajuram day, mu ne kenn képp la doon, mooy kii muy bëgg a wax. Mu ne mooy kan? Mu ne mooy ki nga xam dafa fekk waajuram wu góor wala wu jigéen nekkoon ci buumu njaam, mooy dañu ko moomoon, muy esclave la woon, mu daal di koy jënd. Bi ma ko jëndee goreel ko. Mu ne bu fekkoon am na kenn koo xam ne mën nañ ne kii kat fay na waajuram, ñu ne kii la doon, ki nga xam dafa fekk waajuram nekk ci mbuumu njaam, mu jënd ko daal di koy goreel. Te ku ne xam ne ne ak njaam amatut, kon amul kenn koo xam ne mën ngaa fay say waajur mbokk yi li ñu def ci yow. Kon lépp loo xam ne mën nga ko def rek ci def seen bànneex, waras nga ko def. Ñu xam ne Yàlla mi nga xam ne moo ñu digal julli, digal ñu woor, digal ñu ñett asaka bu ñu ko amee, digal ñu aj màkk bu ñu ko mënee, Yàlla mooma kat moo ñu digalaat ñu topp suñuy waajur. Ndigal li ci kenn la jóge, muy suñu borom subhanahu wa taala. Kon doo julli di woor di aj màkk def lépp lu baax ba noppi bàyyi topp da say waajur, di leen ŋàññ wala di leen wax ñaaw wala doo leen topp. Am na ñoo xam ne sax su ma dem na ba am na leen jox ci xéewal wala ci wërsëg, dëkkatuñoo ak seeni waajur, danañ toog ay weer duñu dégg seeni waajur wala duñu leen seeti. Mbokki loolu lu ko gën a ñaaw amut. Ñu xam ne kat waajur wala mere mën a waral musiba gu rëy ëllëg yomal xiyam, ak loo jaamu Yàlla jaamu Yàlla, bu kenn ci say waajur wala ñu ngeen ñëpp mere laa, buñ la meree loolu day mën na laa jural mbugal gu rëy fa sa kanam borom. Te misaalam saxaaba boobu tuddoon Alxama doy na ci sëkk. Alxama ab saxaaba la boo xam dafa feebaroon, feebar bu méttee métti, ba ñu naa ko ci moom ci ne moom day waaj a faatu. Ñu daal dem ci yonente bi alayhi salaam wax ko. Bi ñu ko waxee yonente bi, mu daal di fay yabal ay nit. Bilaal Ibnu Rabaax ca la bokkoon, ku tudd Shuayb bu ca la bokkoon. Bi ñu demee ci Alxama, gis ne kii kat mel na ne mu ngi ci yoonu dem, ci yoonu faatu.
Ñu bëgg mu tudd baatu seede yi mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah laataa muy faatu. Ñu ko koy wax ci ay noppam ngir mu tudd ko, waaye Alxama am jafe-jafe lool ngir tudd baatu seede yooyu. Pexe yu ne ñu def ko ngir mu wax baatu seede yi, waaye Alxama mënu ko wax. Ñu daal delluwaat ci yonente bi alayhi salaam, daal di ko koy nettali. Yonente bi daal ne ana waajuram, ndax mu ngi dund? Ay waajuram ñu ngi dund? Ñu ne ko waajuram wu góor de faatu na, waajuram wu jigéen nag mu ngi dund waaye màgge na lool. Mooy dem leen ci moom ngeen ne ko mu ñëw wuy si ma, bu fekkee mënta ñëw nag ngir màgget gi ngeen ñëw wax ma ko ma fekki ko. Bi ñu demee ci yaayu Alxama wax ko ko, ne ko alayhi salaam day moo la soxla, wax na ne it bu fekkee tànk yi daal diis ba mënoo ñëw moom mu fekk si la. Mu daan na Yàlla tere, yonente bi alayhi salaam dina ma soxla, man mooy toog mu di ma fekki. Mu daal di jël ak dokkam, mooy bant yi nga xam ne mag ñi ci la ñuy sukkandiku ngir dox, daal dem ci yonente bi. Bu mu demee yonente bi laaj ko ne ko nan la Alxama meloon? Mu ne moom day ku fonkoon ay nawaafil la, ku fonkoon julli la. Suñu waxee julli ñu bàyyi xel ci ne waxuñu julli juróom, ndax loolu farata la, moom Yàlla la ko digal, sañoo ko bàyyi, waaye naafila yi la ñuy wax. Mu ne moom day ku fonkoon ay naafila la, ku fonkoon woor la. Ñu bàyyi xel ne waxut weeru koor, ndax weeru koor farata la, waaye yeneen bis yi lay wax, bis yi nga xam ne baax na ko woor, baax naa woor, da koon woor, daan woor lu bëri, waaye ku bëri wàllum naan saraxe la. Kon Alxama mii bu ñu xoolee nit ku baax la woon, ndax bépp jëf ju baax daan na ko def, daan na julli, daan na naafee lu bëri, di woor lu bëri, di saraxe lu ne mu def ko, lépp lu baax mu def ko. Yonent bi ne ko waaye nan la meloon ak yow? Yaa ja tontu daal ne man ne dama ko mere ngir daf maa jël teg ma ci kaw jabaram, dafa jël jabaram teg ko sama kaw, moo tax dama ko mer lool, su ma ko digalee du def, su ma ko teree du bàyyi, jël jabaram nag teg ko sama kaw. Bi mu waxee loolu yonent bi daal digal Bilaal na ko wutal ay bant, ay matt. Bilaal di dajale ay bant. Yaayu Alxama daal dina yonent bi yaa Rasulullah, bant yi ngay dajale moom loo ko doyee? Mu ne ko Alxama mii dey boo ko gërëmul jégaloo ko, Yàlla du ko jégal, te boobaa mbugal mu métti moo koy xaar fa Yàlla. Kon nag nañ ko teel a lakk fii balaa muy dem ci Yàlla, Yàlla di ko mbugal. Xolu yaay ji daal di yëngatu, yaay ji daal ne seet naa Yàlla, maa ngi seedal Yàlla ne di seedal malaayka yi, di seedal ñi teew fii ñëpp ne Alxama mii gërëm naa ko, jéggal naa ko. Yonent bi daal digal Bilaal ne ko demal nga xoolaat Alxama ba xam, amaana yaay ji da ko wax rek ngir xolu yërmande, waaye dëgg-dëgg jéggalu ko. Bi ñu demee laataa ñu dugg ci néeg ba dégg Alxama ca kaw man laa ilaha illallah di tudd baat seede ca kaw, bañ ci déggee tuuti rek Alxama daal di faatu. Yonent bi daal digle ñu waajal ko, mu daal di koy jullee, ñu daal di ko denc. Yonent bi daal taxaw wax ak jullit ñi ne Alxama mi dey mere gi ko waajuram wu jigéen mere woon moo façon làmmiñ bi ba mënta tudd baatu seede yi, te bu ci faatu woon kenn mënu ko te dugg safara. Mbokk yi, misaalu Alxama mi day doy na sëkk ci xam ne kon li yonent bi waxoon ne képp koo xam ne merloo nga say waajur, gëdd nga leen wala wax nga leen wax ñu ñaaw ba ñu mer, ëllëg yow ma la xëyaam, waxuma la àjjana de, waaye xet ga sax du la xeeñ. Kon loolu mbokk yi lu mët a bàyyi xel la. Te waajur suñu Borom daf koo fonk ba wax ne yonent bi wax ne ñetti ñaan yi dey suñu Borom da ko delloo mukk. Bokk na ci ñetti ñaan yooyu ñaani waajur. Te it wax na ne képp koo xam ne toppatoo nga say waajur, di topp seen digal, di bàyyi seen tere, di def seen bànneex, sunu Borom dana guddal say fan, waaye dana la may njaboot goo xam ne yow dana la déggal, te toppatoo ga nga doon toppatoo say waajur sunu Borom dana la ko fay ci say doom. Waaye képp koo xam ne yaa ngi mooy say waajur, di leen ñàkk kersa, di leen ñàkk wormaal, na leera day suñu Borom du guddal sa fan, te boo amoon njaboot it, njaboot dana ci am ñoo xam ne du la dégg, du la topp. Waaye ñu xam ne it ki nga xam ne waajuram dafa faatu, moo xam benn ci waajuram la wala ñaar yëpp, ba tey Rafetal gii sunu borom digle mën na ko wéy di ko def. Ndax am na ku ma sa ñëw ci yonente bi alayhi salaam ne ko: yaa rasulullah, man de damaa bëggoon xam ndax bu say waajur faatoo, bu samay waajur faatoo, ndax am na njekk goo xam ne mën naa wéy di ko def, ndax samay waajur yëpp dañoo faatu. Yonente ne ko: waaw, ba tey mën ngaa wéyal di rafetal sa digg ak ñoom. La ci njëkk mooy lan? Nga leen di ñaanal, di leen ñaanal njëggalu Yàlla, di leen ñaanal yërmande. Moo tax mbokk yi, képp koo xam ne waajuram jóge na fi, warta jug mukk ci di ko ñaanal njëggal ak yërmande Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, waaye warta jug ci di ko ziyaara ji fa mu nekk. Waaye sa waajur jóge fi, mën ngaa toog ay weer wala ay at, fàtte sax daanaka nga koy def, doo ko ñaanal, ziyaara ji moom waxaale wu ma ko. Mbokk yi, lii li ko gën a ñaaw amut. Mu ne kon bu say waajur faatoo, bokk na ci ñi nga mën a rafetale sa digg ak ñoom mooy nga leen di ñaanal njëgalu Yàlla, waaye nga leen di ñaanal yërmande Yàlla. Waaye bokk na ci ba tey bépp dig, bépp engagement boo xam ne jëloon nañ ko, yow doom ji nga fexe ko mëtal. Lépp loo xam ne say waajur bëggoon nañ ko def te mu bañ a doon loo xam ne lu naqar Yàlla la, soo ko mënee engagement yooyu nga mëtal ko, digge yooyu ñu digge woon nga fexe ko mëtal. Waaye seeni xarit ak seeni soppe waajur ngeen di fexe mëtal kóllëre gi nga xam ne amoon nañ ko seen digg ak seeni waajur. Képp koo xam ne sa xaritu waajur la woon, bi fi sa waajur jugee, kóllëre googu fexeel ba bu mu dakk, na nga fexe di leen seeti, léeg-léeg nga toppatoo leen, léeg-léeg boo amee looy mën a ziyaare jee nga ziyaare jee leen ko, ngir kóllëre gi nga xam ne moo doxoon seen diggante ak sa waajur woowa. Yonte bi lii de, képp koo xam ne def nga ko, yaa ngi rafetal sa digg ak say waajur ni ko sunu borom subhanahu wa taala digalee. Mbokk yi, kon Yàlla na sunu borom dimbali ba njekk gii ak rafetal gii nga xam ne digg wax na ne ñu def ko soo digg ak suñu waajur ñu mëtal ko. Waaye Yàlla sunu borom fees sunu xol dell cofeel ak yërmande suñuy waajur. Waaye bépp njuumte boo xam ne juum nañ ko ci ni ñu war a doxee suñu digg ak suñu waajur, Yàlla na ko suñu borom jéggal, waaye mu may ñu kàttan, may ñu xéewal ba teraanga yi ñu leen bëgg a teral yépp ñu mën koo def ni ñu ko bëggee, te mu nangul ñu ko, mu bañ ñoo boole ci ñi nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam dañ naan: yéen kat da ngeen doon mooy seeni waajur, kon taxawee leen ne xetu àjjana du leen xeeñ. Loolu mbokk yi, Yàlla na ci Yàlla musal. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaba naari wa najjini rabbi wa ahli daari huna wa fi gadin min al akdaari wa najjini wal muslimina min bala waltaqi jusmaniya fi qabri bila. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya hibbana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kasira. Yaghfirullahu li wa lakum wa li jami'il muslimin.